Salaamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Kon ñu ngi dellusiwaat ci sunu ñeenteelu bind ci téere bii di Muxtasaru Xalil. Bind biñ mujjoon a jàng, dañ doon jàng al ayaanu tahira wa an najisa, jëmm yu laab yi moom la ñu doon xamal ak jëmm yu sobewu yi. Lii ñu war a jàng tey daf ñuy jàngal naka la ñuy dindee sobe, sobe naka lañ koy dañale. Faslun, mu tàmbalee laaj hël ma ndax izalatu najasati, dañal sobe, dindi sobe an sawbi musallin, ci yére yi ku bëgg julli. Musallin mooy ku bëgg julli, ak julli ku man di doon nag, maanaam ku bëgg julli farata, ku bëgg naafila, ku bëgg jullee ab néew, ku bëgg sujóot sujjóotu alquran. Ndax dañal gi muy dañal sobe ci ay yéreem ba lam sol lépp laab. Te bu ñu waxee yére yi aji julli ji, du mbubb ak tubéy rek, bu dee jigéen du mbubb ak lam woddoo rek, waaye lépp lu ànd ak moom rek. Kii kaalawu, kaala gi ci yére yi muy jullee la bokk, ki sol mbaxana, mbaxana mi ci la bokk, ki am musuwaar bu mu def ci poosam, ki sol ay kawas, ki takk ceinture, ki takk ab montur, ki takk ab jaaro, yépp rek daa war a laab ni yére yi nga sol war a laabe yi nga àndal. Moo tax mu laaj ndax dañal sobe kon ci yére kiy julli, loolu moom sunna la ci bind bi ci topp, sunnatun aw waajiba, sunna la wala weesu na sunna, lu war la, xilaafun, ñaari wax yu siiw ca Mudawwana. Léegi nag bu ñu waxee dañal sobe ci yére aji julli ji, mu ne walaw tarafa imaamatihi, doonte catu kaalaam la. Kii julli bu dee daa kaalawu kaala gu gudd ba kaala gaa ngay tegu ci suuf di watu ci suuf, catul kaala googa, bu dee kaala gi yore moom te yeggul suuf moom taxul ñuy wax. Li mu bëgg wax ni mooy kaala gu gudd ba dem ci suuf, cat la nekk ci suuf fa la sobe sa nekk, nga xam ne mi ngi taq ci kaala gi waaye daanaka jotewul ak yow dara, mën ngaa julli ba sëlmal sa sax du yëngu fa mu nekk. Waaw, doonte catul kaala gu mel noonu la sobe nekk ci, danga ko war dañal comme ni ñu ko dañalee sa yére yëpp. Bul fàtte waxoon na la wa ushiru bi law ila xilaafil mazhabi, nga xam ne ci ngir mi am nañu wax ne bu dee kaala gu guddee noonu, cat lay tegu ci suuf, bu ca sobe nekkee moom jotewoo moom dara, yàqul sa julli, jotewul dara. Am nañu wax loolu, wuute boobu lay junj, moo tax mu jëfandikoo law. Yërey kii julli an saw bi musallin wa badanihi, ak yaramam, ak yaramam, wa makaanihi, ak barab ba muy jullee. Barab ba muy jullee bu dee ab néeg la, waxuñ na néeg bi yépp laab, waaye la ay cëram di laal ci julli ga rek. Barab bi moom mooy bi mu taxawee di julli ba muy sëlmal li muy laalanteel. Donte benn basang la, basang bi am lu taq sobe, mu julli ci geneen wàll ga, dana julli ba sëlmal du laal sobe sa, dara nekkut ci. Kon makkaan bi moom lu xat la, mooy la muy laalanteel ci biir julli ga rek. Wax nañ ne sax bu fekkoon ne sobe daane ci kanam nii nga xam da ngay taxaw tiim ko, boo sujoodee sa dënn wala sa biir tiim ko waaye doo ko laal, loola yàqul sa julli dara, bokkul ci barab bi. Barab bi mooy li say cër laal rek. Laa tarafa xasirihi, waxuma catul basangam, basang bi mu lal wala sajjaada bi, cat la moo taq sobe, jotewul ak moom, dana julli ba sëlmal du ko laal. Loolu taxul, loolu moom dara nekku ci, taxul ñuy wax, bokkul ci barab ba. Ñett yi nag ñooy ànd laab, moom la ñu tuddee tahaaratul xabas, laab ci sobe, nga xam ne jëmmi sobe du taq ci sa yére, du taq sa yaram, du taq ci barab bi ngay jullee. Ndax dindi sobe ci ñett yi bala ngaa julli, loolu sunna la aw waajiba wala waajiba la, xilaafun. Waaye wuute bi amul solo, xilaaf lafzi rek la, wuute baat la, waaye amul benn njariñ buy juddoo ci wuute bi, ndax ñoo bokk lu ñuy wax ñoom ñëpp. Ñi wax ne sunna la ak ñi wax ne waajiba la, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom Bala ngaa julli sobe dafa war a dañ ci sa yaram, sa yére, sa barab. Wala boo julliwaaleeg sobe mu taq sa yaram wala sa yére wala ci barab bi ngay jullee te xam nga ko, yaa ko tey, mën ngaa dindi sobe si, sa julli baaxul, da nga ko war a baamtu abadan. Lu mu yàgg-yàgg yaa ko julliwul yéen a yem, da ngaa war a baamtu. Loolu ñuy wax ne sunna la ak waajiba yëpp dëppoo nañ ci loolu. Dëppoowaat nañ it ci bu fekkee da nga koo fàtte woon, julli nga ba sëlmal, maanaam da nga koo fàtte wala da nga koo xamul woon, yow julli nga ba sëlmal door a xam ne barab bi may jullee ndeke daa tax sobe, wala yëre yi ma sol wala sama yaram tax na sobe. Loola yàqul sa julli, sa julli baax na. Doonte sopp nañ rek nga baamtu julli ga feeg waxtu wa jeexul. Bu waxtu wa jeexee moom kenn santu la baamtu. Loolu yi dëppoo nañ ci. Kon moo tax xilaaf bi wuutee baat la rek, ndax dañuy jëfandikoo baatu sunna la. Lu tax ñu ne sunna la mooy boo ko fàtte woon, boo ko réere woon wala nga fàtte ko, nga xam nga ne yow da ngaa tax sobe sa yaram wala sa yére wala sa barab, waaye nga fàtte ko ba far kabaar julli ba sëlmal, sa xel demu ci benn yoon, sa julli baax na. Moo tax ñu ne kon sunna la, àggul ci waajiba. Bu doon waajiba sa julli du baax. Ñu ne ah kay waajiba la, comme boo xamee ne yaa ngi ànd ak sobe te raxasoo ko sa julli du baax, da nga ko war a baamtu abadan, kon lu war la. Wuti ba daal mi ngi noonu, amul solo lool. Balaa ñuy wax dañoo sobe ci sa yaram wala sa barab wala sa yére, sunna la wala waajiba la, charte bi mooy in zakara, in zakara bu ko fàttalikoo, wa qadara tem am kàttan ci dindi ko. Bul fàtte wa a'tabiru min al mafahimi mafhuma charte faqat. Kon mafhumu charte bi mooy bu ko fàttalikuwul, da nga koo fàtte ba sëlmal, wala xam nga ne yaa ngi ànd ak sobe sa yaram, sa yére, sa barab, waaye lottu nga ci dindi ko. Masalan yére bii wóor na dafa tax sobe, waaye moom kenn moo fi nekk, amoo beneen yére, amoo ndox moo ko raxasee, da ngay julleeg moom. Wala wóor na sa yaram dafa taq sobe waaye amoo ndox, wala am nga feebar boo xam ne tax na mënoo laal ndox, kazaalika da ngay julleeg sobe si. Wala barab bi daa am sobe waaye amul beneen barab, fii dong nga fi mën a jullee, da nga fay julli. Moo tax mu ne in zakara bu ko fàttalikoo, wa qadara tem am kàttan ci dindi ko. Ku ko fàtte nag, nga xam ne yow xam nga ne yëg nga ne am nga sobe waaye da nga koo fàtte woon ba julli ba sëlmal, sa julli baax na, sopp nañ rek nga baamtu julli gi fekk waxtu wa jeexul. Boo ko fàttalikoo ci biir julli gi nag, julli gi day yàqu. Boo ko fàttalikoo ci biir julli gi te fekk mën nga koo dindi, waaye bu fekkoon ne mënoo koo dindi ndax amoo ndox moo ko dindee, wala amoo ndox waaye am nga beneen yére it bu laab, da nga ko war sol. Bu fekkee amoo ndox, amoo beneen yére bu laab, wala sax am nga ndox mën ngaa dindi sobe, waaye boo fi nekkee di ko dindi waxtu wi moo xat, waxtu wi mooy jeex léegi. Dafa am benn qaida fiqhiya boo xam ne wolof la, dañ naan dab waxtu moo gën dab laab. Dab waxtu moo gën dab laab. Saa boo xamee ne ndox maa ngi nii mën ngaa laab, waaye waxtu wee xat, bala ngaa laab waxtu wi jeex, gaawal nga julli ci waxtu wa te bàyyi laab ga fële. Wa illaa ndeem fàttalikuwul sobe sa, kon da koo fàtte woon ba julli ba sëlmal, wala fàttaliku na ko waaye daa amul kàttan ci dindi ko, lott na ca. Kon julli naag sobe ngir fàtt ne sobe taq na ko, wala xam na ko waaye mënu koo dindi. Ba mu jullee ba sëlmal nag la door a fàttaliku, wala ñàkk gam ko ñàkkoon a man dañ na, daa amuloon ndox, léegi am nam ndox. Aada na baamtu, na raxas sobe sa ci yaramam wala ci yéreem wala barabam fa mu taxoon, te baamtu ak zuhrayni, tisbaar ak tàkkusaan. Bu dee julloon tisbaar, bu doon tisbaar la na ko baamtu, bu doon tàkkusaan na ko baamtu, bu doon ñaar yëpp ci xaal boobu la leen julli, gannaaw gi la ko door a mën a dindi wala la ko door a fàttaliku, ba tey na baamtu. Lil istiraar, ba waxtul istiraar. Istiraar mooy gelug jant bi. Xam nga jant bi digg bëccëg bu naaju tàng bi tàng, yëf yi tabia bi day mel ni lu xaw a weex. Bu demee ba ker gi xaw a sedd, day mel ni couleur bi day soppeeku xaw a jaune. Loolu mooy waxtul istiraar. Loolu nag pour nga mën koo natt dëgg-dëgg mooy waxtu woo xamee ne ker gu ne mat na boroom ñaari yoon. Nga xam ne boo amoon bant boo xam ne wóor na ne bant bi 1 mètre la, ëppul manqué wul, nga samp ko ci naaj wi, takk ndeeru bant bi mat na 2 mètres, loolu mooy waxtul istiraar, fa la yem. Kon bu dee tisbaar woon wala tàkkusaan, fii yeggul ci waxtul istiraar rek mën na leen a baamtu. Bu fa yeggee nag na bàyyi noonu, jërkul baamtu. Lii nag dëppoowuñ ci, am na ñu ne ilal xurub la. Waaw, parce que lii waxtul isfiraar mooy waxtu woo xam ne muxtaaram tàkkusaan fa la yem.
Muxtaaram tàkkusaan fa la yem. Waaye nag tisbaar moom muxtaaram jeexoon na ca ba tàkkusaan tàmbali. Kon bi nga yegg waxtu isfiraar dugg nga ci daruriyum tisbaar, waaye laalu goo daruri yu tàkkusaan. Am na ñu nag baamtu gi moom ci waxtu daru feek daruri mi jeexul la, kon dañoo war a dem ba jant soo, feek jant soo da nga ko war a baam. Waaw, daa doy loolu yi rek nag aada zuhrayni moo tax waxut la dara ci timis ak gee wala suba, ndax boo xamee lii rek yow yaa war a xam timis ak gee. Bu doon timis la wala gee, bu fekkee lii waxtul isfiraar, kon ilaa waxti sulusi layli, maanaam guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba fa mu jeexee feeg yéegoo fa da ngay baamtu, bu doon timis la wala gee wala ñaar yëpp la. Wala bu dee timis ak gee la feeg àggoo ci tuluuxul fajri, feeg fajar xarul, nga xam ne foofu la daruuri yoom timis ak gee yëpp di jeexee. Loolu mooy li gën a wér. Bu doon julli suba la it, suba borom xam-xam yi dañoo wuute ndax am na muxtaar ak daruuri yi comme yeneen julli yi wala amu ko. Am na ñu ne amu ko, moom daal fa muxtaar ma tàmbalee ba jant fenk mooy waxtoom, amul daruuri. Am ñu ne aha kay am na ko, te muxtaar maa ngi yem ci bu bët setee ba mu leer, tàmbalee foofu ba jant fenk mooy daruuri. Waaw, kon bu doon suba la it, nga fàttaliku ne julli nga ak sobe wala mënoo koo dindi léegi, mën nga koo dindi fekk eggoo ci bët set, ci ni mu waxee ni da nga koy baamtu, boo xasee nga bàyyi noonu. Wala bu dee daruuri mi la fekk eggoo ci jant fenk da nga koy baamtu. Loolu mooy li gën a wóor. Mu ne wa suquutuha, rotuk sobe fii salaatin ci biir julli, mubtilun aji yàq julli la. Kuy julli ba mu yàgg sobe rot ci sa kaw, laal sa yaram wala sa yére wala mu laal barab ba ngay jullee, sa yaram laal ko, loolu mubtilun day yàq julli. Aji julli ju man doon nag, imaam ak ma'muum ak kuy julli moom kenn ci yem. Wax nañ ne bu dee sobe su tooy la moom amul dara luñ ci wax, julli gi yàqu na xawlan waaxidan. Bu dee sobe su wow waaye daa laal sa yaram wala sa yére def fa ab diir, ba tey sa julli yàqu na xawlan waaxidan. Waaw, bu dee daal wadd laal la rek daal di dem nag, nga xam daa dafay jaar rek jàll, wuute am na. Am na ñu ne loola yàqul julli, mën ngaa continuer. Am na ñu ne ah kay moo yëpp a yem, yàq na julli. Ka zikriha, mi ngi mel ni fàttaliku sobe fiiha ci biir julli. Koo xam ne daa taqoon sobe ci yaramam wala ci yéreem wala barab bi muy julli moo am sobe, waaye da koo fàtte woon, ci biir julli gi la ko fàttaliku. Ba mu ko fàttaliku rek, ba mu fàttaliku sobe rek, julli gi yàqu na. Laa waxuma ku fàttaliku sobe xablaha njëkk muy julli. Waaw, masala mu xaw a fasuloo, waaye li mu bëgg wax mooy comme ci misaal fii nga toog ni rek, yow fàttaliku nga ne man kat yëre bii ma sol daa tax sobe, mënta julli, xam nga ko. Balaa timis a jot nga fàttewaat ko, fàttewaat ko ba julli timis ba sëlmal, door koo fàttaliku. Kon fàttali gi nga fàttalikoo ne yaa ngi ak sobe wala sa yére daa tax sobe njëkk ngay julli, waaye gannaaw gi fàtte ñëwaat na, fàttali googa du ca jeexital, du ca jeexital. Maanaam mi ngi mel da nga koo fàtte woon ba julli ba sëlmal rek, yàqul dara sa julli. Aw kaanat wala sobe sa nekk asfala naalin ci suufu dàll, fa xalaaha mu summi dàll wa ca waxtu wa muy sujjóot. Waaw, xam nga ci aaday réew mi miinuñu nit sol ay dàll di julli, waaye lu dagan la. Dàll ci yëre la bokk. Waaw, maanaam arab yi ak yenn xeet yi ni ngay solee mu bëgg tubéy ak mbaxana di julli, noonu la ñu solee seen dàll di julli. Dàll bu laabee mu wóor ne laab na amul sobe, nga julleeg moom dara newut. Donte nag du luñ miin, du luñ xam ci aaday réew mi. Waaw, nit nag day bàyyi wanteel xel aaday barab ba mu nekk léeg-léeg, rawat na bu dee loo xam ne amul dara lu mu dàqwante lislaam. Moo tax ëpp nay def, doonte lu dagan la. Waaw, bu fekkee dàll wi dafa am sobe ci suuf ci ndëggul dàll wi, nga sol dàll wi taxaw di julli. Boo demee ba war a sujjóot, da ngay summi dàll wi door a sujjóot. Boo jógee taxaw solaat, def noonu ba julli ba sëlmal, sa julli gi wér na. Waaw, parce que sobe si mi ngi ci suuf dàll wi, doonte sa tànk féete na ko waaye laalantu leen benn yoon. Bu fekkoon ne ba ngay sujjóot nag yaa ngi sol dàll wi, yëkkati gi nga yëkkati sobe si mu topp sa tànk bi, loolu moo yàq sa julli. Waaye moo tax mu indi fa xalaa, boo tolloo ci sujjóot rek da nga koy summi. Kon mi ngi noonu, taxaaratul xadas mooy loolu. Mu ñëw ci yenn sobe yoo xam ne sobe la, ñëpp xam nañ ne sobe la, waaye dañ koo jéggale.
Ndax lan buñ ko jéggalu day indi aw tiis, day métti lool ci jullit ñi. Waaw, du waxin wu xaw a gudd lay doon, waaye dana fi lim 20 mbir yoo xam ne jéggal nañ ko aji julli gi. Doonte sobe la mu julliwaale moom du yàq dara ci julleem. Mu laltaayale wax yooyu nag benn qaida amma, qaida kulliya, mooy wa ufiya amma yaxsur. Wa ufiya jéggaleef na, jéggale nañ amma walis lépp loo xam ne yaxsur day jafe. Waaw, lépp loo xam ne rek dindi ko day jafe, day métti ci yow, loola jéggal nañ ko. Almashaqatu tajlibu taysir wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon wa ufiya jéggaleef na amma walis lépp loo xam ne yaxsuru day jafe. Xeeti sobe yi lépp loo ci xam ne tàggoo moom jafe na rek jéggal nañ la ko. Waaw, du caagee nag yow yaay toog ne nangam jafe na ci man rek jéggal nañ ma ko, déedéet. Yu jafe yu jafe yu ñu xam la, déglul mu wax ko benn par benn. Mu ne ka xadasi niki toj mustankixin bu taqoo, li ñuy tuddee salas. Koo xam ne daa am toj loo xam ne wóor na day toj jàpp, waaye loola feebaram la, daa taqoog moom, loola dañ ko koy jéggal, loola yàqutul njàppam. Am na koo xam ne fu mu toll rek ma ngay toqal am tuur ndox, ma ngay toqal tuur ndox. Kooku yeneen yay yàq njàpp ñooy yàq njàppam, waaye loola muy toqal loola yàqutul njàppam. Maanaam loolu moo gën a siiw ci tuur ndox lañ koy faral di misaale, waaye yeneen yi yàq njàpp yépp it nag kazalik, lu ci ne rek mën naa nekk feebar ci nit ki muy génn ci moom jamono ju ne. Bu dee luy génn loola day yàq, maanaam loola dañ ko koy jégal, salas la ci moom, dootul yàqam njàppam. Ka xadasin mustankix. Ñaareel bi woo balali baasuur ak tooy tooyu baasuur. Baasuur mooy li ñuy wax hémorroïde, jàngoroy Kajoor, picc buy génn ci buntu suufu nit ki. Léeg-léeg mën naa métti ba sonal ko, xam ne picc bi day génn mu di ko dugalaat ak loxoom, di génn jamono ju ne muy dugalaat. Tooy tooy boobu ci loxoom, bu julli woon ak moom it jégal nañ ko, yàqu dara ci julle. Waaye nag wa balali baasuur, gis nga tooy tooyu baasuur boobu bu taqee fii yadin ci loxo, kon bu la taqee faneen fu dul loxo da nga koo war a raxas. Lim na tax ci loxo nga jullee moom, loolu la ñu jégal. In kasura bu bëree arraddu delloo ga, te ma ngay génn lu bëri ngay delloowaat, muy génn lu bëri ngay delloowaat, mafhumu charte bi mooy kon la ngay delloo delloowaat bu dee bëriwul jéggaluñ la ko, faaw nga raxas ko. Kon wa balali baasuurin fii yadin in kasura raddu aw sawbin, aw sawbin da nga koy xataf ca fii yadin. Tooy tooyu baasuur boobu ca tubéy jam sol wala ca sër ba mu woddoo bu dee jigéen la, foofu lay gën a taqee. Lam taq ci yéreem yooyu it jéggal nañ ko. Ñaar yooyu dong lañ ko jéggale nag. Ñetteel bi mooy wasaw bi murdiatin ak yéreeb aji nàmpal. Waaw, bu waxee yére nag yóbbaale na yaram. Kii nàmpal di boot doomam, yére ya muy sol wala aw yaramam, xale ba tuur na ko ndox wala dem na wanag, mu julli ba pare doore yëg ne ah moom kat ndege xale bi demoon na wanag wala tuur na ndox, loola jéggal nañ ko ko. Waaw, waxoon nañ léegi boo julleeg sobee ba mu tax sa yaram wala sa yére ba sëlmal, sopp nañ nga baamtu waxtu ko, waaye bu dee kii di nàmpal loolu bàyyi ko ci xale ba moom soppuñ ci moom muy baamtu, jéggal nañ ko ko. Kon wasaw bi murdiatin yëreeb aji nàmpal, tajtahidu kook dana farlu, koo xam ne ma ngay farlu saa bu yëgee sobe raxas ko tàqu ko moom. Waaye koo xam ne dafa sàggan moom na saa bu yëgee ne julli naa sobe na dem baamtu jiwaat julle. Seetlu ko baax de. Wanu di ba sopp nañ laxaa ñeel aji nàmpal ji sawbun yére boo xam ne xaas lay doon li salaat ngir julli. Am yére boo xam ne julli rek, bu jullee ba sëlmal su mu waat teg na le, mu wóor ko ne bii moom laab na. Loolu ku farlu noonu lay def, loolu lu ñu sopp la. Ba tey ci sobe yu ñu jéggale yi, xadasun mustankex balalu baasuur fii yadin aw sawbin sawba murdia tajtahid. Ñeenteel bi mooy wa duuna dirhamin ak lu yées ab dërëm min dammin ci deret. Deret sobe la, deret sobe la, sax na ci alquraanu karim, damul masfoox waxoon nañ ko, jàngoon nañ ko. Waaye lala taq ci deret bu dee tollut ni ab dërëm, dërëm bi ñuy wax nag du dërëmu xaalis. Ca al muqaddimatul izziya borom téere ba newoon na Mooy ad-daairatu lati takunu bi baatini diraa min al baaxli, dërëmu baax la. Baax la mooy barkel la, mooy xayawaan boobu nekk diggante fas ak mbaam. Waaw, boo xoolee ca tànk kanam ya am na benn wow buy nekk nga xam du sax kawar, loolu ñu tuddee dërëmu baax la. Waaw, loolu borom muqaddima wax nag, wax la joo xam ne marjoox. Li gën a wér mooy dërëmu baax la buñ ko waxee ci fiq, ci mazhab Imam Malik, dërëmu xaalis la woon bu xewoon ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa am benn buur, buuru Faris la woon, bu tuddoon Rasul Baxli. Dërëm yam daan defar nag mu tasaaroo ba ñëw Madina Munawara, moom lañ daan tuddee ad dirhamul Baxli. Am na beneen dërëm bu ñu daan tuddee ad dirhamul Kisrawi, boo xam ne Kisra moo ko liggéey. Mu tolloo woon ak dërëmu baax la ba benn lañ. Waaw, léegi loolu naka lay toll nag ñun buñ ko bëggee xam suñu jamono ji? Ñenn ñi, yenn fuqahaa yi dañ koy nattale ne maanaam bu dee ci guddaay bi moom mooy lu toll ni baaram sànq lañ, baaram bu ndaw bi ci baaram bu digg loxo bu digg doomu. Am na ñu koy nattale xóot-xóot bi ne ci digg tenq lu toll noonu. Ku ne mën ngoo xool sa bopp, xóot-xóot bi ne ci digg tenq loxo rek lu toll noonu mooy la la taq ci deret. Bu dee tollul noonu, fam taq ci yow tollut noonu, loola jéggal nañ la ko, mën ngaa julleeg moom. Bu ko matee wala mu ëpp ko nag, loola mooy lu bëri. Boo julleeg moom ci tay day yàq sa julli. Waaw, nga bàyyi xel ni ma waxee wa duuna dirham, lu matul dërëm la wax. Kon la la tax bu waxuma mu ëpp dërëm, waaye bu ko matee rek bëri na, sañoo julleeg moom. Wa duuna dirhamin, lu yees dërëm kon min damin ci deret mutlaqan, deret lu mu mën di doon. Am na ci fuqahaa yi ñu wax ne bu dee dammul xinziir la wala dammul xayd, yooye kenn jéggalu ko, lu la ca tax da nga ko war a raxas. Waaye moom dàq na loolu, moo tax mu ne mutlaqan deret ju mu mën di doon rek, comme la la ca taq tollut ni dirham, jéggal nañ la ko. Waaw, mutlaqan moo xam deret de kon sa yaram la taq wala ci sa yére la taq wala sa barabu jullikaay la taq, ak deret lu mën di doon nag. Wa qayxin wa duuna dirhamin min qayxin wa duuna dirhamin min sadid, ca la ko àpp. Wa qayxin wa sadid, parce que dëtt cosaanam deret la woon. Xayxu muy dëtt wala sadid dëtt wànjar, dëtt bu jaxasoo ak deret, ñoom ñaar ak deret ñoo bokk àtt yépp. La la ca taq bu toll ni dërëmu baax la boobu, jéggal nañ la ko. Juróomeel bi ci yuñ jéggale yi, wa bawli farasin ak sawum fas li xaasin ñeel kuy xare ab mujahid kuy jihaad bi ardi xarbin ci suufu xare. Ardul xarbi bu ko fuqahaa yi waxee liñ ci jublu mooy réewum yéefar. Waaw, moom it masala moo xam ne faw nga jël baat yépp door koo dégg déggin wu wér. Wa bawli farasin li xaasin bi ardi xarb. Kon koo xam ne ma rawsu faras muy dem wane gi fas moo ko taq, loola jéggaluñ ko ca dara, amul néew ak bëri, bu ko jullee day yàq julleem. Bawlu faras dong lañ jéggale. Bu doon bawlul ximaar wala bawlul baxl ba tey jéggaluñ ca dara, fas rek ci lañ ko mayee. Kan lañ ko jégal? Li xaasin ñeel kuy jihaad, te du caagee ne yéefar yee ko fekk ci réewum lislaam di xeex ak moom, waaye moom moo fekk yéefar ci seen réew. Bi ardi xarbin ca suufu xare, mooy ca réewum yéefar ya nga xam dañuy xeex ak jullit ña, foofa bu ko fa bawlu faras taqee jéggal nañ ko. Bawlu faras bi mu wax nag moom amul lu toll deret ak lu mu mën di toll rek, bu sart yi dajee am saw la te sawum fas la, te yow mi mu taq da ngaa ne ci xare, fan ngay xaree ca réewum yéefar ya, lu la ca mën di taq jéggal nañ la ko, mën ngaa julleeg moom. Juróom-benneel bi, wa asari dubaabin, wa asari dubaabin ak jeexiti weñ, min adiratin yu bàyyeekoo ci dem wanag. Waaw, weñ yi di naaw sonal nit ñi dëkk ak ñoom. Bu fekkee weñ wi gis nga ko mu dal ca dem wanag ya, ñëw dalaat ci sa kaw yaram wala dal ci sa yére, mën naa am na lu mu taqee foofa taqal la ko, waaye loola jéggal nañ la ko. Boo julleeg moom it du yàq sa julli dara. Min adira bu ko waxee kon al awla min bawlin, bu dee weñ wu bàyyeekoo ca am tuur ndox moo gën a yey ñu jégal la ko. Kon wa asari dubaab ak jeexite weñ min adira ci dem wanag. Am nañu wax nag ne bu fekkee dem wanag yu wow la, waaye bu dee dem wanag yoo xam ne weñ wa dal na ca, mu wóor ne dal na ca, mu ñëw dal sa yaram wala sa yére, mu wóor ne am na lu mu la taqal, loolu da nga ko war a raxas moom.
Ñaareel bi wa mawdia xijaamatin ak barabu nàmpatal. Barabu nàmpatal. Nàmpatal xeetu faj la boo xam ne ñi koy fajoo am na fu ñuy dagg ci seen yaram ngir génnee fa deret ju dee ju nekk ci biir yaram. Ñu bari xam nañ ko. Léegi fañ ki nàmpatalu ba pare nag fi deret di doon génnee jeexit ya fa def taq te mënu koo laal ak ndox, ndax bu ci defee ndox mu indil ko feebar wala mu defal ko ay góom yu métti yu yéex wér wala yu mel noonu. Fomp ko rek lay def, mën na koo fomp nag jeexit deret ji des. Jeexit yooyu lañ la jégal. Boo julleeg moom yàqu sa julli. Moo tax mu ne wa mawdia xijaamatin ak barabu nàmpatal musia boo xam ne fompeef na ko. Boo ko raxasul it fomp nga ko. Bu fa jeexit deret desee ñu jégal la ko. Fa ida bari a saa bu wéree, bu góom ba wéree, xasala mu raxas foofa mu doon nàmpataloo. Raxas jeexit deret yooyu desoon. Wa illaa bu fekkee wér na jeexit ya des fa raxasu ko mu julleeg moom, aada fil waqt, aada na baamtu julleem fil waqt. Ñu ne ko waaw lu tax muy baamtu waxtu kooku daa war a baamtu mutlaqan, parce que daa julliwaale sobe te moo ko tey. Mu ne wa uwila déggeef na mu daw wana bi nisiyaan ci fàtte. Waaw, moom daa fàtt ne nàmpatal woon na ba jeexit dara desoon ci fi mu doon nàmpatalee, ba mu jullee ba sama la ko door a fàttaliku. Kooku lañ wax ne na baamtu ci waxtu wa. Waaye bu dee fàttuwu ko moo ko tey, julleem baaxul, day baamtu abadan. Am na ñu déggee mu da wana noonu. Wa bil itlaaq, itlaaq mooy joyal ga. Am na ñu ne ah mutlaqan la, même bu ko wóoroon ne fii ma doon nàmpatalee léegi wér na, jeexit deret yaa ngi ñu taq si dama ko war a raxas, raxasu ko mu dem julli it teewul jéggal nañ ko, mutlaqan la. Kon ñaari dégg ne wuñu noonu ca mu dawana. Lam daan wax tawilaani dana ñëw ci ay tawilaatun, moom la indi fi bi siixatil fi'li wa uwila déggeef na mu dawana bi nisiyaan ci bu ko fàttee lay baamtu ci waxtu wa, waaye bu ko fàttewul moom day baamtu julleem abadan. Waa déggeef na ko ba tey bil itlaaq, bu ko fàttee bu ko fàttewul ñooyam na baamtu ci waxtu wa rek. Te nga bàyyi xel lenn, borom Laxdari waxoon na ko, wa kullu i'aadatin fil waqti fa hiya fadila. Waaw, saa bu ñu la baamtu yem ci waxtu wa, tënk la ci waxtu wa rek, baamtu ga ngëneel la, boo ko defee mooy li gën, waaye boo ko deful dara warul. Juróom-ñetteel bi ci yuñ jégale wakatiini matar ak lu mel ni banub taw. Banub taw wa in ixtalatat doonte jaxasoo na al adiratu dem wanag ya bil musibi ca la ko taq, la ko jot mooy la ko taq ca ban ba. Waaw, ko am day taw nga génn asamaan taw na ba tooyal suuf, ban boobu taq la te ban bi daa jaxasoo ak sobe, doonte wóor na la ne ban bii taq la daa ànd ak sobe, jéggal nañ la ko. Bu julli jotee nga julleeg moom te raxasoo gi dara newul. Waaw, banu taw nag bu fekkee ban bu bàyyee ko faneen fu dul taw bokkul ci yeñ la jégal. Bu la taqee te nga xam ne ban bi daa ànd ak sobe da nga ko war a raxas, sañoo julleeg moom. Ba tey laa waxuma it in xalabat bu sobe sa notee, nga xam ne in xalabati najaasa, bu fekkee sobe si moo ëpp ban bi, bu la taxee da nga ko war a raxas, kenn jégal tul la ko. Am na ñu ne ah kay même bu sobe si ëppee ban bi it jéggal nañ la ko. Moo tax mu ne wa zaahiruha zaahirus mu dawana la gën a feeñ ca waxinu mu dawana alxafu mooy njéggal ga, donte ban bi moo sobe si ko ëpp. Waaw, nga xam donte ban bi not na sobe si, maanaam donte sobe si not na ban bi gën koo bëri, jéggal nañ la ko boo julleeg moom. Moom nag dàq na loolu, moo tax ma ne laa in xalabat waxuma bu fekkee sobe sa daa not ban ba, wala in asaaba waxuma it bu jotee aynuha jëmmi sobe, ban bi jaxasoog sobe, waaye yow li la taq moom du ban, sobe la, loolu kenn jégul lu ko. Wa day limraatin ak mbiccu jigéen mutaalin buñ guddal li satri ngir suturaal. Mbicc mooy catiire, jigéen joo xam ne daa sol yëre yu gudd ngir bañ awraam feeñ, suturaal boppam la ci jublu. Buy dox ci mbedd ñaare yëre yi mën nay buubu di watu ci suuf, lu ko taqit bu julleeg moom jégal nañ ko. Kon waxuñ mbiccum góor, góor bu defoon lool sëri sol yëre yu jot, buy dox muy watu ci suuf, bu taqee sobe bu julleeg moom loolu day yàq julleem. Waaw, moo tax góor ay yëreem dafa war a yem, wërta watu ci suuf. Na ko borom risaala waxoon Ibnu Abi Zayd, wa isratul mumini ila ansaafi saaqay, yërey jullit daal daa war a yem ca digg ay yeelam te bañ caa ëppal nag.
Seydina Umar ibn Xataab moo ko waxoon ca bañ ko jamee, nga xam ne mi ngi ci ay fanam yu mujj, ay nooyam yu mujj, am ku ñëw seet si ko sol yére yu gudd di watu. Mu ne ko sa yére yi yëkkati ko, yëkkati ko ba mu yéeg sa dajoor bi. Fa innahu andafu li sawbik wa atqaa li rabbik. Moo gën a mën a setal sa yére, du taq dara, waaye moo gën a dëppoog ragal Yàlla sa borom. Kon wa zayl imraa, zaylu da koo tënk ci imraa, waxuñ góor. Mutaalin li sitri, bu dee da koo guddal ngir la ne nit taxul ñuy wax, lu ko taq ci sobe da ko war a dindi. Wa rijlin ak tànk. Waaw, léegi zaylu bi it fuqahaa yi charte nañ ci ne na nekk lu wow, waaye bu dee yére bi dafa tooy muy watu ci suuf taq sobe, faw mu raxas ko bala ñoo jàll. Nga door ñëw ci wa rijlin ak tànk boo xam ne bul la tooyaleef na ko. Masalan kii daa sangu wala mu jàpp rek daal di génn di dox ci mbedd mi te solul dàll, ay tànkam tooy, di romb ci fu am sobe, suuf su am sobe. Waaye bu doxee ba mu yàgg dana génn suuf su am sobe dox ci beneen suuf bu laab. Dox gi mu doxaat suuf su laab si rek mooy laabal la ko takkoon ca sobe sa, jégal nañ ko, jëru muy raxas dara. Mbicc jigéen ji ñuy wax it ba mu rombee ci fu am sobe, gannaaw gi rombaat na ci fu laab. Kon war a jigéen ak tànk boo xam ne bul la tooyaleef na ko, tànk bi moom góor ak jigéen a ci yem. Yamul raane dañ romb ñoom ñaar, muy zaylum raa ak rijulun bulat. Yamul raani danañ romb bi najisin ci sobe soo xam ne yabasin sobe su wow la. Yattuhuraani danañu laab bi ma ba'duhu ca la ca gannaaw sobe sa, ndax loola suuf su laab la. Foofu la masami taxawee. Bañ rombee ci sobe yi it gannaaw ga romb nañ ci barab bu laab. Wa xufin, xuf dallu sang wala dallu bot. Xuf dañ koy daan firee dallu sang, ñenn ñi di ko firee dallu bot. Xeetu dàll la wax, muy dàll yooyu nga xam ne boo ko solee bay jàpp da ngay masaa ci kaw bu la neexee, bu charte dajee. Wa naqlin ak dàll baneen buñ taqee min raw si dawaaba ci neefaray da ay daaba, dem wana gi ay daaba. Wa bawliha ak sawum ay daaba. In dulika ndeem raggeef na leen. Waaw, koo xam dafa sol xuf muy xeetu dàll woowu wala naxlu. Bu waxee naxlu fii nag mooy beneen dàll bu mën di doon rek mutlaxan, dëgg ci dem wanagu ay fas wala ay mbaam wala baxlu, gannaaw gi mu fomp dàll wa wala mu fomp sang wa, ut suuf fompee ko wala aw sagar wala ab xeer ba sobe sa dañ, doonte raxasu ko, bu jullee ak dàll wa wala xof ba, julleem wér na. Ñàkk gi mu ko ñàkk raxas du yàq dara ci julleem. In dulika ndem fompeef na leen, noonu ngoy firee ndem fompeef na leen. Laa xayrihi waxuma lu dul neefaray daaba. Kon xuf bi wala naxlu bi bu fekkoon ne daa dëgg sawum doomu aadama wala ay dem wanagam wala deret wala beneen sobe bu bokkul ak yi mu wax rek, faw da koy raxas, waaye kenn du ko ci jéggal dara. Moo tax mu ne fa yaxlaxuhu dana summi dàll wa wala sang wa almaasixu aji masaaja laa ma te mbir moom den ndox maaxu di ànd ak moom. Yow mi nga xam ne da nga doon jàpp di masaaj ci kaw dallu sang, gannaaw gi nga dëgg ca sobe ba mu taq ca, amoo ndox moo raxasee dallu sang wi, kenn jéglu la ne mën ngaa julleeg moom. Nooy def? Da nga koy summi, te xam nga ne boo ko summee sam jàpp yàqu. Léegi da nga koy summi te tiim julli, da nga koy summi tiim. Moo tax mu ne fa yaxlaxuhu dana summi ko almaasihu aji masaaj yoo xam ne laa maa maahu wa yatayammamu mu tiim, wa yatayammamu mu tiim. Ba tey mu gën a yaatal ci masala bi, waxtaara tànn na al imaamu Laqami tànn na jëlee ci boppam ilxaaqa rijlil faqiiri, yéegal tànku ab faqiir. Waaw, faqiir bi nga xam ne amul sax lum, amul dàll yum sol, moom tànk neen rek lay doxee, amul dàll. Kooku daal tànkam boobu day yor àtteeb naxlu wala xuf. Bu dëggoon neefaray daaba yi ñu waxoon, amul ndox mu ko raxasee mu fomp ko, ñu jullee ko mën naa julli, doonte jeexe jaam ba jégal nañ ko dara newul. Léegi nekk na ci ku dul faqiir rek, bu dee tànk boo xam ne moom du faqiir, mën naa sol dàll, bu ko neexee jënd dàll sol, moom kay moo bañ a sol dàll rek, waaye koo sol.
Lil mutaaxirin ñeer way mujjee xawlaane, am na ñu ne mook faqiir ba ñoo yem, am ñu ne yemu, ñaari waxañ ci. Ba tey ci sobe yuñ jéggale yi, yaakaar naa bii mooy doon fukkeel wala juróom-ñeent. Wa waaqi'in ak aji dal ala maarin ci aji romb. Da ngay dox romb ci barab rek, am lu la tës, am lu la laal, mel ne am ndox, xamoo lan la, jërul ngay sonal bopp naan lii lan la, jàppal ne laab na rek, laab na. Waaw, kii romb nag wala sax ku toogoon ci barab ba mu yàgg am ndox mu ko laal wala mu tëdd, yépp benn la. Wa waaqin ak lu dal ala maarin ci kaw aji romb. Ndox bàyyee ko ci kaw laal la, xamoo lan la, laab na wala sobe la, jàppal ne laab na rek, bu julli jotee bu la neexee julli. Wa in saala bu laajee nag, bu laajee waaw lii dal ma lan la, ñu ne waaw lii kat am saw la wala ndox mu jaxasoo nag deret la nangam, wax ko ne sobe la, kon suddiqa dëgg leef na al muslimu jullit ba. Ka nga laaj muy la nangam la te kooku jullit la, da ngay nangu la wax. Bu dee sobe la faw da ngay raxas door a mën a julleeg yére yooya, wala raxas sa yaram bu dee sa yaram la laal door a mën a julli. Waka sayfin ak lu mel ni jaasi joo xam ne saqiilin ju ñu xëcc la, ju ñu fomp, li ifsaadihi ngir ragal ak yàqoom. Jaasi wala paaka xeeti weñ la yoo xam ne yu bari am na ci yoo xam ne buy laal ndox day xoomaas, loolu da koy yàq. Kii nag jaaseem daa taq deret, parce que da doon jihaad di rayante ba mu paree jaaseem taq deret, mu bëgg a julli, waaye bëggula jël ndox di ko raxasee jaasi ji ngir day bañ jaasi ji yàqu. Mu wut fompukaay ab sagar wala ay kayit wala suuf fomp ko, jeexit deret yay des nga xam du set lool, mu wekkoo jaasi jooju julli, loola jégal nañ ko, dara newut. Mooy waka sayfin saqilin li ifsaadihi ngir ragal ak yàqoom, nan ngoy firee. Min damin mubaaxin ci deret ju dagan, deret joo xam ne tuur ko dagan na, mooy ki doon jihaad di tuur deret ab yéefér, wala da doon rendi, lam doon rendi mu rendee ko jaasi wala yu mel noonu. Wa asari dummalin ak jeexiti ab taab, lam yunka boo xam ne wokkeefu ko. Ku amee ab taab fu mu mën di nekk ci yaramam di julli ba mu yàgg taab ba bënn, am luy génn taab ba, moo xam am ndox la, deret la, dëtt la, loola ak nu mu mën di toll rek jégal nañ la ko. Lu dul nag yow yaa tey bënn taab bi ci biir julli gi, bu génnee lu ëpp dirhamul baax yi bañ waxoon, waa sa julli day yàqu. Moo tax muy ni fi lam yunka. Léegi nag sobe yi ñu jéggale yëpp nag ak luñ la ko jéggal jéggal, bu la neexee julleeg moom ba déwén du yàq sa julli dara, waaye wanu di ba sopp nañ nga raxas ko, sopp nañ mu raxas ko in tafaaxasha bu ñaawee. Sobe si daal dem na ba mel noo xam ne moo xam deret laa yi ñu wax yëpp luñ la jégal rek yegg na ci mel na noo xam ne bu dee ku am bañam rus nga koo sol nit ñi di ko xool, wala ku ko xool dana ko seexlu, sopp nañ nga dindi ko raxas ko. Wanu di ba sopp nañ raxas sobe suñ jéggale in tafaaxasha bu ñaawee. Balaa ñuy jàll foofu it, sobe yi ñuy jéggale ci julli nga julliwaale moom du yàq sa julli. Am na ñu ne jéggal gi ci julli la yem, am ñu ne déedéet jéggal gi mutlaqan la. Yii yëpp yi ñu wax ne jéggal nañ ko bu demoon ciw ñamit du yàq ñam wa, ñam wa dagan na. Loolu ab wut la ba tey ci diggante fuqahaa yi. Ka damil baraaxiis, ni ki dereeti ay fel, al burxuus moom lañuy jam al baraaxiis. Baat la boo xam ne bu ñu ko waxee ay li ñu tuddee fel wala ay matt, ay teeñ yu sew yooyu yëpp rek dañuy dugg ci biir. Yooyu seen deret bu la taqee sopp nañ nga raxas ko, donte luñ jéggale la boo jullee moom du yàq su julli, waaye sopp nañ raxas ko. Illa fi salaatin, lu dul ci biir julli, ci biir julli ga nga yëg ne sobee ngi nii taq la soo xam ne suñ jéggal la du yàq dara sa julli, bëgguñ mukk ngay dagg julli gi di ko raxasi, continuer julli ba pare door ko raxas. Léegi loolu jeex, mu ñëw ci yeneen masala. Muy waya tuxuru dana laab, waya tuxuru dana laab maxallu najisi barabu sobe bila niyatin ci lu dul yéene. Am na ci fuqahaa yi ñu wax wax ju doyadi ne booy raxas sobe comme raxas sobe ak jaamu Yàlla danga ko war a yéene ni nga yéene jaamu Yàlla yëpp, waaye loolu wax la joo xam ne daif jiddan, moo tax mu dàq ko bilaa niyatin raxas sobe.
Tuur dana laab maxalu najis barabu sobe bilaa niyatin ci lu dul yéene. Nu muy laabee bi xaslihi ci raxas ko, bi xaslihi ci bind bi ci topp, bi tahurin ci ndox mu laab te mën a laabal. Bi xaslihi nga raxas ko bi tahurin ci ndox mu laab te mën a laabal. In urifa ndeem xameef na, bu fekkee xam nga ne sobe saa ngi nii, da nga koy raxas ci ndox mu laab te mën a laabal. Wa illaa ndeem xamuñ sobe sa fa mu nekk, yow daal wóor na ne yére bi moom taq na sobe, waaye fan la sobe si toll ci yére bi nag moom nga xamatul, yére bi yépp ngay raxas. Fa bi jamiil mashkuuki fii, mboolem la ñuy sikki sàkk ci moom. Fa bi jamiil mashkuuki fii. Waaw, kon sobe saa bu ràññee ko rek, jàngu ca Laxdari ak ca Aljawharu Nafis, bu sobe ràññee ko dañ koy raxas, waaye bu lëntee xusila saw bu kullu, yére ba lépp la ñuy raxas. Masala mi qaadi ma Jaxate Kala rahmatullahi alayhi wax nañ ne mas na koo tatbiq ci kaw ay sàcc, mbooloo moo xam ne dañ leen indi ne ñi kenn ci ñoom moo sàcc nangam, kenn ci ñoom nanguloo wax ne diw la. Mu jàngaleen masala bi ne comme lënt na nag xamuñ kan la, yéen ñëpp la ñuy boolante rek gëtën leen. Ñu door a joxoñ sàcc ba ne diw sàngam mi la. Ka kum may hi niki ñaari loxo mbubam, koo xam ne ñaari loxo mbub bi wóor na ko ne am na bu ci am sobe waaye xamatul ban la, na raxas ñaari loxo yëpp, na raxas ñaari yëpp. Loolu nag bi xilaafi sawbayhi wuute na ak ñaari yéreem. Bu dee daa am ñaari mbubb, mu wóor ko ne ñaari mbubb yi am na bu ci am sobe waaye lënt na léegi xamatul ban la, na natt la rek ba mu gën a jàpp ne mooy bu làbb rek mën na koo sol julli. Bu dee moom la alhamdulilah, bu dul moom it Yàlla jégal ko. Moo tax mu ne fayata xarraa day nattale bu baax, bu doon ñaari yére la fayata xarraa. Waaw, bu dee ñaari loxo mbubb yi nag ak ñaari yére yi xam nga bokkuñ, parce que ñaari loxo mbubb yi moom benn yére bi la. Waaw, bu dee ñaari mbubb nag ñaar la. Moom mu raxas ko dana laab moom barab bi am sobe ci boo ko raxasee bi tahurin ci ndox mu laab te mën a laabal, mun fasilin mu facc mu génn, kadalika mel na meloon. Waaw, xam nga yére bi bu taqee sobe, ci misaal bu taqoon deret tey, ndox mi ngay njëkk sotti di ko raxas, ndox mi buy génn day xonq, couleur deret ji da cay feeñ. Boo raxasee ba mu dem de ba couleur ba dem na nga xam ne feeñatul, ndox mi bi mu jaaree ci sobe si nekkoon ba génn ni mu meloon ba mu fa jaarewul la mel, loolu mooy barab ba laab na léegi. Mooy mun fasili ndox mu facc, maa ndox moo xam dana jaar ci sobe si ba jógewaat fa, kazalika mel na meloon njëkk muy jaar ci sobe sa. Nga xam ne yére bi fóon ko ba sobe sa dañ na, boo jëloon ndox def ci paan bi wala siwo bi dugal yére bi ci biir génneewaat, ndox mi day mel na meloon rek ba ci yére ba duggagul. Wala yalzamu du war asruhu nal ko sobe si boo ko raxasee ba mu set, yére baa ngi tooy xep, jërul nal, bu même boo ko nalu tim julleeg moom du yàq sa julli dara. Maa zawali taamihi ànd ak dañu cafkaam. Waaw, sobe day am cafka, am xet, am couleur. Saa boo raxasee ba cafka ga dañ na, cafka ga moom nekkatu fa, yére ba laab na. Parce que am na sobe yoo xam ne léeg-léeg couleur bi moom maanaam day gàkk, couleur bi day naqaree dindi lool. Bu cafka ga dañee donte couleur ba des na fa, jéggal nañ la ko. Wala léegi am na yoo xam ne couleur ba mën naa dañ léegi waaye xet ga moo jafee dindi. Raxas ko ba cafka ga dañ, waaye ma ngay xeeñ ba léegi, loola it jéggal nañ la ko. Kon maa zawali taamihi ànd ak dañu cafka moom sobe. Laa lawnin waxuma couleur, wa riixin ak xeet asura, mbir moom jafe nañ ñoom ñaar. Couleuru sobe ba ak xet ga bu fekkee jafewul a dindi da nga ko war a raxas ba mu dañ, bu jafee ñu jégal la ko. Kon asura gi lu fi am solo la, buñ jafee ci lañ la ko jégal. Alif gi aliful isnayn la, asura jafe nañ ñoom ñaar. Wal xusaalatu fóotit, yére bi am sobe nga fóot ko, fóotit ci ndox ma nga ko fóotee. Al mutaxayiratu bu soppeeku nga xam ne moom soppeeku na, fóotit mooma yi najisatun sobe la. Wal xusaalatu mutaxayiratu najisatun. Walaw zaala bu dañoon aynu najaasati jëmmi sobe bi xayril mutlaqi ci ndox mu dul ndoxum mutlaq, muy tahuur, ndox mu laab te mën a laabal, lam yatanajjas du sobewu Mulaaqiya mahalliha aji dajeeg barabam. Waaw, xam nga yére bi bu taqee sobe, bu taqoon am saw nga sol ko, fu mu laal sa yaram rek da koy sobel. Am déet? Yére bi bu taqee sobe, rawat na sobe su tooy, nga sol yére bi wala nga laal ko, fu mu laal sa yaram rek foofa day sobe, da nga ko raxas ko. Waaw, bu doon yére bi daa taq sobe nag, nga raxas ko ak ndox mu mënta raxas sobe, ndox moo xam ne xëyru mutlaq, ba jëmmi sobe si dañ, nga xam ne xukmu ba moo fa des, xukmu ba mu luy taqe, boo soloon yére bi it mënta taqal dara ci saw yaram, mënta laal dara di ko taqal. Loolu lay wax ci masala bi. Bu fekkoon ne sobe si dañ na, waaye la ko dindi nag xëyru mutlaq la, yére bi moom ba léegi laabagut, mënoo ko sol julli, waaye boo ko soloon nit du taqal sa yaram dara. Moo tax mooy lam yatanajjas, du sobewu, mulaaqiya maxalliha, lu dajee ak barabam ba, barab ba sobe sa nekkoon. Wa in shakka, bu sikk sàkkoon, fii isaabatiha, ci jotuk sobe, li sawbin ñeel yére, wajaba war na nadxuhu ak wisam. Nadxuhu ak wisam. Waaw, maanaam sobe yi daja am yoo xam ne wut ndox mu laab dama laabal, raxas ko ba mu set rek moo ko mën a dindi. Am na léeg-léeg du jar raxas, waaye da ngay jël ndox wis ci rek mu tàqale la ak moom. Am na yoo xam ne da nga koy fomp comme jaasi ñu doon wax léegi ak yu mel noonu. Lii muy wax nag mooy sobe soo xam ne wóorut la ne laal na la wala laal la, moom daal da ngaa toog ñu tuur sobe sa pegg, ngay sikki sàkk est-ce que sobe si amut lu ma laal, amut lu ci laal sama yére wala déet. Da ngay wut ndox rek nga wis fa ngay sikki sàkk laal na wala laal ko, yére bi koo sobe. Waaw, loolu nag lu war la, boo ko deful yére boobu mënoo julleeg moom. Boo solee yére bi julli yaa ko jullee sobe te tay ko yéene yam, maanaam julli nga wérul. Loolu la jublu ci wayen shakka bu sikki sàkkoon fi isaabatiha ci jotu sobe li saw bi ñeel yére, wajaba war na nadxuhu mu wis, wut ndox wis ko. Wayin taraka bu bàyyee wis ga julleeg yére ba te ma ngay sikki sàkk sobe laal na ko wala laalu ko, aada na baamtu asalaata julli. Kal xasli mook raxas ñooyee, mook sobe su la taxoon nga war koo raxas, raxasoo ko julleeg yére ba ñoo bokkaate, da ngay baamtu julli ga. Léegi luy nadxu, mu ne waxoo moom nadxu boo ko xamut, rachun mooy ak wis bil yadi, mooy da ngay def ndox ci sa loxo wis ko ci barab ba ngay sikki sàkk laal na ko laal. Bilaa niyatin, jarul yéene moom it. Ba tey laa waxuma in shakka bu sikki sàkkee fii najaasatil musibi ci sobewug la ko jot. Masala yi dañuy xaw a niroo waaye bokkuñ. Fii ñu toll nii mooy lii ñu tuur sama pegg moom wóor na ma ne moom laal na ma, laal na sama yére, aw ma ci benn sikki sàkk. Li may sikki sàkk kay mooy ndax lii moom ndox la wala am saw la, sobe la wala laab na. Loolu moom jàppal ne lu laab la, dara newut ci, jégal ni. Kon ashakku fii isaabati najaasa bokkul ak ashakku fii najaasatil musib. Waaw, bu dee ashakku fii isaabati najaasa wajaba an natx, ashakku fii najaasatil musib nag dara nekkut ci. Kon saa bu la mbir taqee mu wóor na ne lii moom taq na, waaye da ngay sikki sàkk lii laab na wala sobe na, jàppal ne laab na, dara nekkut ci. Ba tey baat yi fuqaaw yi jëfandikoo yi nga bàyyi ko xel, sikki sàkk léeg-léeg ngay sikki sàkk mbir waaye am na loo gën a jàpp. Waaw, dafa am lu ñuy tuddee am zann, mooy yoo xam ne ko njort, am shakk, am wax. Waaw, ñaari mbir yi ngay déngi déngi nangam nangam, la nga gën a jàpp ne moom la, loolu mooy zann. Waaw, saa boo zannoo nga xam ne yow sikki sàkk ko waaye njort naa ne lii sobe la, jàppal na sobe la nga raxasu. Bu dee zannu amu ci nag, shakku la moom mu nekk sobe mu bañ koo nekk daal dara leeru la ci yow, xamoo ci dara. Waaw, kon bu baax jàppal ne lu laab. Bu dee wax mu mooy ñaari mbir yi ngay déngi déngi, la gën a woyof nga xam ne jàppoo ko, loolu moom mooy wax mu, loolu moom jégal nañu ko moom. Aywa, kon laa in shakka fi najasatil musib aw fiihima wala ci ñaar yëpp. Waaw, lii ñu tuur sama pegg nii, ndax laal na ma wala laalut ma, maa ngi ciy sikki sàkk. Bu ma laaloon ndax sobe la wala laab la, loolu it maa ngi ciy sikki sàkk. Ba tey loola jégal nañu ko, dara newut. Kon bam la wóoroo ne laab na, waaye da ngay sikki sàkk lu la ma bam la wóoree ne laal na la, kon taq na la sa yére, waaye da ngaa sikki sàkk laab na wala laabut, boobu lañ la ko jégal.
Kon boo sikki sàkka laab na wala laabul ba noppi di sikki sàkka laal na ma wala laabul ma kay moo gën a yee jégal la. Aw fii ma. Mu ne waxal ma ndax aljasadu yaram yére la li ñuy wax sobe si ngay sikki sàkka laal na sa yére wala laalu ko ak liñ ci wax ne yépp. Bu doon du yére waaye sa yaram ngay sikki sàkka laal na ko wala laalu ko, ndax moo yére bi ñoo yem, da nga koy wis rek. Wala bam la wóore ne laal na sa yaram da ngaa xamul laab na wala laabul ñu jégal la. Nga xam ne kon yére bi ak yaram wi ñoo yem foofu. Aw wala bu dee yaram moom yajibu xasluhu day war nga raxas ko xilaafu. Loolu jeex. Mu ne wa idashtabaha bu lëntoon tahuurun ndox mu laab te mën a laabal bi mutanajjisin ci ndox mu sobewu, aw wala mu lënt ak najisin jëmmi sobe, kon salla na julli bi adadi najisi ci limub sobe ya ziyaadati inaay dolli benn ndab. Ci misaal da ngaa teg ñetti siwo, ah da ngaa wala da ngaa teg fukki siwo yu def ndox ba fees rek, wala fukki satla yu def ndox, wóor na ne satla yi moom am na ci ñaar yoo xam ne sobe dem na ci, mënta jàpp, mënta laabal, waaye xamoo ñaar yi ban la ci, fukk yëpp a ngi nii, xamoo bu ci laab bu ci laab, nooy def? Da ngay jël benn satla nga jàpp julli, boo sëlmalee nga dem jëlaat beneen jàppwaat julliwaat, boo sëlmalee nga jëli beneen jàppwaat julli, mu door laa wàcc. Na sobee toll rek comme ñaar la woon, boo jullee ci ñett wóor na ne am na ci boo xam ne moom laab na, moom sa julli baax na. Bu doon juróoma ca am sobe foo nga julli ñaata yoon?
Juróom benn yoon.
Juróom benn yoon. Kon mi ngi noonu. Loolu mooy wa iza ishtaba bu lëntee taxuuru ndox mu laab te mën a laabal bi mu najisin ci ndox mu sobewu, aw najisin wala sobe ci jëmmam, salla na julli, na jàpp julli bi adadi najis ci limub sobe ya wa ziyaar dinaa yokku ca benn ndab. Waxuñ mu jàpp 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 waat de, parce que bu jàppoon fukki yoon mën naa am ba mujjee mooy sobe ba. Saa bu jàppee day julli door a dem jàppaat. Wa nudi ba sopp nañ xaslu inaa i maa in raxas ndabul ndox. Waaw, day ñëw ci benn masala bu am solo boo xam ne yéen sallallahu moo ko jàngale, mooy ab kalbu bu xabee ci am ndox. Yonent bi nag ba muy wax xadis ba, ida walagal kalbu fi inaa'i ahadikum. Waaw, masala la boo xam ne moom dafa mel ni Maalik yoone yi lañ leen miinoon mooy gën a taral ci masala yi, gën a wattandiku, ñoom dañ koy woyofal. Waaw, moo tax li ñuy wax ni dañ ko jàng insha allah, waaye ñëw wuteeg ñun mel ne lañ wax ci masala bi moo gën a dëgër. Waaw, xab mooy xaj bi dugal ndox, dugal làmmiñam ci biir ndox mi yëngal ko, loolu moo tudd xab. Kon bu xaj bi dugaloon làmmiñam ci biir ndox mi rek génnewaat te xabul, yëngalu ko, wala mu tiim ko rek ay tafsitam dugg ci biir ndox mi, wala xaj bi dugal ab tànkam ci biir ndox mi, yépp taxul ñuy wax. Léegi ñu jël masala bi wanu di ba sopp nañ xaslu inaa i maa in raxas ndabul ndox. Gis nga kon ndab lu def ndox moom lañ wax. Buñ ko raxasee it wayu raax def na ko tuur, dañuy raxas tuur, raxasaat tuur, raxasaat tuur, daañu ci ñëw ba muy juróom-ñaari yoon. Bala ñoo raxas it ndox ma xaj ba laal moom xab ca, dañ koy tuur ba noppi, door a commencé raxas benn, ñaar, juróom-ñaari yoon. Léegi nag mu ne ndabul ndox ginnaaw ma laa taamin, waxuma ndabul ñam. Waaw, bu dee ci yeneen riwaay fii topp nañ parce que fii inaay ahadikum la wax rek, amul ndox ak ñam ak lii. Bu xaj bi xabee rek ndab la da nga koo war a raxas juróom-ñaari yoon. Waaw, bu dee ci Maalik bi ñoo yem rek ci bu dee ndabul ndox comme ni mu ko waxee ni. Moo tax mu ne laa taamin, waxuma aw ñam, wa xawdin, waxuma ab bassin, am mbalka, bassin bi mag def ndox mu bari, xaj bi ñëw xab ci, sant la nga raxas ko juróom-ñaari yoon. Lu tax nga raxas, ñu raxasoo la ko juróom-ñaari yoon it? Taabudan, taabud bu ko fuqaaw yoo waxee mooy atte ci sharia boo xam ne xamuñ maqsad ba, xamuñ àlla bi, parce que ahkaamu sharia daanaka yëpp rek dañoo am ay maqaasid, nangam moo tax sharia ne dafay leen nangam wala waxee leen nangam. Loo xam ne nag moom xamuñ jubluwaay bi lënt na, loolu ñuy tuddee taabud. Waaw, loolu nag boroom xam-xam yu njëkk yi ñoo ko daan wax, waaye fii jamono toll tey xam-xamu médecine xam-xam saxal na ne xaj saa bu xabee ci am ndox dana fa bàyyi microbe yoo xam ne faw nga raxas ndab la juróom-ñaari yoon wala du daj.
Raxas bu njëkk ba lu mu set set faw rek da nga raxas tuur ba muy juróom-ñaari yoon wala microbe ba moom du daj. Loolu xam-xam saxal na ko. Bokk na ci dalaa'ilu nubuwa, maanaam yi tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ko yónni, ndax xam-xam la boo xam ne ca jamonoom lu ko koy mën a xamal lu dul Yàlla amul woon. Taabudan sabaan juróom-ñaari yoon day raxas tuur ndox ma, raxasaat tuur ba muy juróom-ñaari yoon. Lu koy waral bi wuluuxi kalbin, ci xabu kalbu xaj. Xab wax naa la ko mooy mu dugal làmmiñam ci biir ndox may yëngal ko ca. Xaj nag ñaare ni ko Yàlla bindee, fu mu lekk wala mu naan rek day ànd ak xab, aw làmmiñam day yëngu ca na muy lekkee na muy naane yëpp. Mutlaxan xaj bu mu mën di doon, am na xaj boo xam ne yar ko sa kër dagan na, dara newut ci, te mooy xaj bi lay sàmmal sa jur wala mu lay garder sa kër wala say tool wala yu mel noonu, nga xam ne yar ko dara newut ci, ba ñuy xaraamal yar xaj moom bokku ci. Dafa am ñu wax ne bu doon xaj bu mel noonu nga xam dagan naa yar, bokku ci lii ñuy wax. Moom nag loolu dàq, moo tax ne mutlaxan xaj bi dagan a yar ak bi xaraama yar yëpp ci yem. Waaw, am na kuy yar xaj ci këram ngir xaja ko neex rek, defu ko ngir da koy sàmmal wala da koy nangam, da koy rëbbal wala nangam. Loolu mooy li xaraam. Xaj bu mel noonu la Yonent sallallahu wax ne kër gum nekk malaaka yërmande du fa dugg. Kon mutlaxan xaj bu mën di doon. Laa xayrihi waxuma lu dul xab. Bu fekkee xaj bi naan na ci ndox mi rek te xabul, raxasuñ loo ko juróom-ñaari yoon, sant na nga raxas ndab la juróom-ñaari yoon. Laa xayrihi waxuma lu dul kalbu ba tey. Bu fekkoon ne ak till wala beneen xayawaan moo ñëw xab ci ndox mi it, wala golo ak ñoom seen, kenn santul la nga raxas ko juróom-ñaari yoon. Kon laa xayrihi waxuma lu dul kalbu. Kalbu rek lañ la wax ne bu xabee ci ndox na nga ko raxas juróom-ñaari yoon moom ndab la. Waaye laa xayrihi ba tey waxuma lu dul xab. Bu fekkee xaj bi daa ñëw dugal tànkam rek dem, wala am na lu génnee ci moom dugg ci ndox mi te dugalul ci làmmiñam yëngul ko, ba tey santuñ la nga raxas juróom-ñaari yoon. Laa xayri waxuma lu dul xab, laa xayri waxuma lu dul xaj. Aywa, lu tax may la masala bi Maalik yu nii dañ cee woyofal mooy baatu wonu riba gi mu jëfandikoo, da koy yemal rek ci sopp, te ndigal lu dëgër la lu bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay xadis yu bari yu ko tegtale. Moo tax yenn ñi dañ koo waral, lu mënta ñàkk la, lu war la. Ak yeneen niñ ci génnee ne bu dee ñam la taxul ñuy wax, ndabul ndox la. Inda qasdil istimal fa jubloo jëfandikoo ndab. Waaw, ndab li ñuy waxee nag mooy ndab loo xam ne am nga ci soxla, bëgg nga koo jariñoowaat, waaye ndab loo xam ne amoo soxla da nga koy sànni ji, xaj bi xam ne ci demal nga sànni ji noonu rek, jarul raxas. Moo tax kañ lañ la ko raxas la juróom-ñaari yoon? Inda qasdil istimal, boo jubloo jëfandikoo waat ndab la. Juróom-ñaari yoon it laa niyatin du jar yéene, ndax taxaw wala tatribin du ànd ak ragge ci suuf. Tatrib tafxil la min at-turab. Waaw, booba ay saaboog yi xewul, lañ daan setalee luñ bëgg a setal lu jafee raxas dëgg mooy suuf. Te kay suuf it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis ba, ulaahunna bi turaab, wala yeneen riwaaye ya uxraahunna bi turaab, wala ixdaahunna bi turaab. Faw juróom-ñaare dana ca am boo xam ne dañ koy raxasee ak suuf. Moo tax moom nag dana wala tatrib. Moo tax may la masala bi da cee woyofal lool. Seetlu ko baax de. Li gën a wér mooy juróom-ñaari yoon yooyu faw dana ca am boo xam ne da nga koy raxasee ak suuf. Loolu nag mooy ba raxasee ak suuf xewee, waaye bu doon tay la dañ naan da nga koy raxasee ak saabu wala omo ak jumtukaay yi xew. Wala yataxaddadu du limu. Raxas gi juróom-ñaari yoon du limu bi wuluuxi kalbin ci xabuk xaj. Xaj bi ñëw na xab ci ndox mi ba mu yàgg mu ñëw xabaat ci ñetti yoon, ñeenti yoon. Waxuñ la nga ne naa raxas juróom-ñaari yoon, raxasaat juróom-ñaari yoon ba mu toll ni lim bi mu fi xab yëpp. Déedéet, benn juróom-ñaar doy na. Aw kilaabin wala ay xaj, wala fukki xaj ak juróom ñoo ñëw ñoom ñëpp xab ci ndab li. Du caagee ne bu ne da nga koy raxasee juróom-ñaari yoon, waaye boo raxasee juróom-ñaari yoon benn yoon rek doy na.